Jërë ngeen jëf.
Monsieur le ministre, lan moo waral tey sa teewaay fii ci pôle judiciaire financier?
Sama teewaay mooy teewaayu Sénégal yëpp. Am na ñu am jot ñëw, am na ñu amul jot, mais xelu Sénégal yi yëpp a ngi tey fii, boole ci di naqarlu, tàllal loxo suñ borom tabaaraka wa taala, ñaan ko moom mi nga xam ne moom rek moo yore nguur di ko maye, mu dimbale ñu Farba, nit ku baax kii, nit ku am yar te nangoo liggéey, ku bëgg réewam, ku nangoo jàppale doomu aadama, mais koo xamante ne kii ku gëm Yàlla la. Ah, ñu téye ko rek di ko sonnal, waaw, di ko sonnal rek.
Cela fait déjà 9 mois yoo xamante ni mu ngi ko nekk en détention, situation bi doy waar, mais tey jii ñu woolu ko fi nga xam ne moo di pôle judiciaire financier, ndax yaakaar ngeen ne dina fi mën a am?
Mais fii yaakaar moom, képp kuy dund rek foog nga am yaakaar. Mais man damaa yaakaar ne Farba lii de nekkatul kaso, lii condamnation à mort la. Daanaka condamnation à mort la. Nit ki nga xam ne dafa feebar, ñëpp prouvé ne dafa feebar, experts yi ak ñëpp, ñu continuer téye ko ci kaso, mais loolu condamnation à mort la. Mais Yàllaa yore bakkan, Yàllaa yore dund, moo yore dee. Ñu ngi ñaan rek suñ borom tabaaraka wa taala ci yërmande mi yaatu ak sañ-sañam, mu teggi loxo ñii nga xam ne doole la ñuy jaay ci kaw Farba te mu dellu ca këram.
Naka nga gisee rapport bu ko épinglé woon, rapport scientifique? Gis nañ li nga xamante ni moo si tukkee, parce que ñu bëri jàpp nañ ne rapport war ko mën a cité parce que occupé wul poste ministère pour mën a jël.
Waaw, mais loolu mooy li ma la wax rek. Xam nga li xew ci réew mi moom, la neex kenn rek. Sama mbokku joolaa la xaw ma, moom lu ko neex rek lay def. Nguur nag, Yàlla bu la ko mayee, évidemment y a une période boo xamante ne bii mën ngaa def lu ne, mën ngaa violer la loi bu la neexee, wante lu mu yàgg-yàgg nguuru Yàlla rek moo dul jeex.
Ndax am ngeen yaakaar tey ñu daal di libérer Farba Ngom, même su fekkente
Mais tous les jours nu ngi am yaakaar ne Yàlla ci coobareem dana dugal ci xelu ñii nga xam ne ñoom la Yàlla jox tey nguur, ñuy sonnalaate di def parfois lu leen neex, du méngoo ak dëgg, du méngoo ak yoon. Ah, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla walba si seen xel, ñu xam ne Farba sénégalais la comme ñoom, liggéeykat la comme ñoom, mais ku nangoo ñaq, ku nangoo dimbale doomu aadama, ku serviteur pour le développement du Sénégal la.
Alors, monsieur le ministre, ñu ngi gis ni malgré l'âge, fépp fi nga xam ne nag laal nañu waa APR wala laal nañu ñi nga xam ne nag jàpp na ni démocratie bi ngay xeexal da ngay teew, contrairement aux jeunes, lan moo lay gën a motiver?
Ah non, mais tant qu'il y a la vie, nous sommes là pour servir. Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala dafa bind doomu aadama ak jinne pour ñu jaamu ko. Ci biir jaamu jooju nag foog nga liggéey. Liggéey bi moom mooy suñu wareef ak suñu réew. Ah, bu dee am na lu xew te méngoowut ak yoon, ala kulli alin kenn ku nekk si ñun fekke ko rek nga def ci sa li nga mën. Mën nga ci wax, mën nga ci jëf, mën nga ci ñaan, lépp ci rek jaarale ko ci yoon ak tey ak teey, ndax ñun ñëpp ay mbokk lañu. Bu ñu jàppee ne ñun ñëpp ay mbokk lañu rek, danañ moytandiku yenn yi. En tout cas dañu ñaan Yàlla rek ci coobareem, Farba Ngom daal yàlla na ko Yàlla génnee ci coono yii mu nekke, te di coono rek yoo xamante ne yii coobare nit la, wante du coobare bu ñu teg ci kaw yoon.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, monsieur le ministre bi nga xamante ni vraiment daal dina def sacrifice, daal di déplacé wu, def déplacement bu am solo ngir ñëw fas yéene taxawu ki nga xamante ni moo di Farba ak si circonstances yi nga xamante ni moom lay dund tey jii nii. Mu nekk koo xamante ni bokk na si ñoo xamante ni jege ne ràññee nañ ko bu baax a baax, waaye à chaque fois gis nañ li nga xamante ni ñoom moom la ñuy yëkkati si ay kàddu di témoigner li nga xamante ni moo am, que ni ñoom jàpp nañ ne toppee wuñ ko dara, parce que gis nañ li nga xamante ni moom lañ gis Politique moo ko waral ba tax na ñoom ñëpp ñi ngi ñaawlu bu baax a baax, te nee nañ yàkkamti woon nañ li nga xamante ni moo di heure bi. Donc di jox suñu confrère Ahmed mi nga xamante ni vraiment mi ngi ñëw tey ji, ba tax na daal encore une fois jàpp nañ ne peut-être d'ici si kanam dinañ mën a am carrément li nga xamante ni moom lañ yaakaar ne dina fi war a mën a tukkee, parce que boo xoolee ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyeekoo si Agnam, foofu si Agnam dëkk Farba ak jegeñaalem Fouta ak fu si nekk si Sénégal, ñëpp teew nañ déjà depuis 6 heures du matin. Am na ñu ci fekk ñoo xamante ni ñëw nañ tey Mi ngi nekk région de
Tambacounda, Goudiry. Kaay waxal ko sa bopp, voilà.
Voilà.
Fan ngeen jógee? Présenté wul tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Adja Oumou Seck, la responsable des femmes département de Goudiry, région de Tambacounda aussi. Dañoo ñëwoon rek accompagner suñu frère Farba Ngom pour sa libération aussi. Ñu ngi ñaan tamit Yàlla na mu génn, ngeen baal ma nag olof bi leerul, mu génn ci jàmm ak salaam.
Waaye mun nga làkk li nga xam ne nag moom nga dégg.
Kadi miɗen mbiya 10 mois sans preuve doy na waar. Nañ ko libéré moo gën daal. Dafa feebar aussi. Nit ku dem ba ñu ne da nga feebar, feebar moom fu mu fu feebar ak dee fekk rek mun dadi foofu daal. Yoɓe goppitmo o hoota e ɓesgu makko, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Ñun loolu la ñu xam, loolu la ñu bëgg tamit, waaw.
Nga gis ne tey ñu ngi koy soog a déglu depuis ñu jàpp ko, ñu ne tamit ambulance moo ko indi, mu nekk loo xamante ni presque kenn mënu koo gis, kenn mësu koo gis, daanaka mësu fee am. Tey lan ngeen di xaar? Jàpp ngeen ne bésum tey ji buñ ko dégloo nañ ko bàyyi mu dem këram?
Ah, loolu la ñu yaakaar. Nit tamit njort bu baax rek ngay am. Am nañu njort parce que ku ñëw ci ambulance fii la ma fekk 7h10 ci ambulance lañ ko indi. Loolu rek def loolu rek, bu dee jullit nga, bu dee jullit nga, soo gisee lool sa yaram dafa war a daw. Nit koo xam ne dafa doon dox ci ay tànkam wala ñu dugal ko ci otom, ngeen indi ko ci ambulance di ko auditer. Ah, franchement man xaw ma daal, justice bi mu ngi noonu daal.
Tey gis nañ aussi mobilisation bi, yaa ngi koy wax sànq que ni dew ngeen fi depuis 6 heures, ngeen teew fi tey jii ngeen ñëw. Ndax yaakaar ngeen am ne dinañ ko bàyyi tey wala da ngeen jàpp ne tey jii?
Li ma la wax rek, am nañu yaakaar, mais xam nga lépp nag Yàlla daal, bàyyi nañ ko ci loxo Yàlla. Njort bu baax rek, nit njort rek lay am, li ci des Yàlla moo koy yeggali. Am nañu njort daal. Ambulance bi ñu gis tey mu gaare fi, ñu dugal ko ci biir, moom tamit su waxee ñu déglu ko, bu dee justice am na, ah, am nañu njort bu baax daal, dinañ ko bàyyi.
Ñu ngi lay jaajëfal. Voilà, ba léegi.
Ñu ngi sàkku ci justice bi, ñu ngi gërëm suñu justice. Justice am na de, nañu def rek loo xam ne loolu mooy dëgg, ci loolu lañ leen di xaar, loolu moo tax ñu tàbb leen. Nit mun nga commandité partout partout, mais bu ñëwee ba ci dëgg bi, kenn ñoom kenn mënu leen kii xoqatal, kenn mënu leen def loo xam ne du seen liggéey. Ñëw nañu ba fii ne justice tranché, bu dee moo def xayrun, bu dee deful nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. 9 mois, 10 mois sans preuve, ah, yéen tamit kooku dañ koo war a bàyyi.
Waaw, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, di rafetlu seen liggéey bu baax. Gis nañu fajar ba tey yéen a ngi fii. Man maa ngi tudd Jees bu Farba, influenceur bu Farba Ngom. Ñun lu ñuy ñaan justice bu Sénégal rek, nañu bàyyil Farba Ngom ndax.